Policier na ngeen fàttaliku yawma yaquumul ruuhu wal malaayikatu saffan laa yatakalamuuna ilaa man asina lahu rahmaanu wa xaala sawaaba zaalika yawmul xaq. Waaw, na nga kenn ku nekk ci yéen, que vous soyez musulman ou chrétien, na nga xam ne dina am bis boo xam ni ñun ñëpp dinañu daje benn place. Jinne yi wër ñu kàpp, malaaka yi wër leen kàpp, te benn kàddu rek mooy jub kero. Da ngeen wax ba na kenn ku nekk ci yéen bàyyi xel ci ne tu seras tout seul dans ta propre tombe et tu seras comptable aussi de tes actes. Kon nañuy rafetal, nañuy rafetal, parce que suñu Borom moo wax ci sóoratu Hud ni inna laaha, naka man Yàlla, laa yudiihu, du ma neenal mukk, ajaral muxsiniina, jëfi way rafetal. Waaye moo waxaat ci même saar bi ca kaw ni inna laaha laa yahdi kaydal xaa'idiina. Inna laaha, naka man Yàlla, laa yahdi, du ma jokk mukk, kaydal xaa'idiina, jëfi way koy def luy toj toji, ay toj toj wala workat.
Workat wor.
Nañ génn ci suñu biir tout ce qui est contraire à l'éthique, tout ce qui est contraire à la morale, tout ce qui est contraire à ce que l'on appelle ilmu nafs, lépp loo xam ne dafa contraire à la sociologie. Ilmu nafs, la sociologie en arabe, nekk nag baynal xawf war raja, ci diggante ragal Yàlla rek ak yaakaar la, parce que loo def tey, bu ëllëgee di nga ko nettali. Bis bu nekk ngeen dégg ñu naan diw sama xaritu benn bakken la, sama loolu wax bu yàqu la de. Sa jëf rek mooy sa xaritu benn bakken, parce que buñ la yëkkatee di la dugal ci bàmmeel, moom rek mooy nangu jiitu nga dóor sa kar nopp ci kawam. Kon nañ rafetal jëfin yi, nañ rafetal jëfin yi, parce que alaysa laahu bi ahkamil hakimina. Lépp loo fi doxal tey, bu ëllëgee dinañ la àtte ca sa jëf joojee. Kon nañ jéem a rafetal diggante yi. Depuis un certain temps, la sociologie policière a beaucoup évolué. Il y a des choses qu'on ne nous reproche plus, mais ñawle nag du teree daggi paaka. Bis bu ne maa ngi leen di romb Thiès di dem ak a ñëw. Parfois vous me voyez, parfois vous ne me voyez pas. Yéen ñëpp mën ngeen a waat xam ni du ma gëj ci Tiwaawan. Yéen ñëpp, bu ngeen ma gisee ak bu ngeen ma gisul. Mais am na yoo xam ne bu amoon dinaa serré droite fii booy wala ma woo kilifa gi wax ko. Mais sincèrement, gis naa ci yéen njub, moom laa liiran. Bien vrai que yéen a ngi yori yat, mais man njub gi laay xool, parce que erreur yëpp man yu ñu mën a rectifier la. Comme yu ñu mën a rectifier la nag, man du ma sonal. Non, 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 jamais, jamais. Te Yàlla daf ñu bind nag, def ñu njiit, dénk ñu leen pour ñu am nu ñu taxawee ci seen kanam. Taxaw bi ñu war a taxawee seen kanam, taxawaayu kilifa la. Taxawaay bi ñu war a taxaw ci yéen mooy privilégier le sens de l'humain dans les rapports entre police et population. Loolu moo ñu war. Kon na ngeen gën a góorgóorlu, gën a soññaat seen bopp. Ku gis sa moroom def lu jaaduwul, boo ko mënee dindi, dindi ko. Boo ko mën la dindi, am na benn xarit ci biir groupe bi, demal ci moom mu dindi ko. Yéen a mën a rectifier, parce que yéen a yendu, yéen ay fanaan. Ñun, on est à un niveau, beneen niveau. Bu ngeen rectifier du ñu ci jot, mais bu ngeen waxantewul dëgg, bis bu ñu ciy jot day fekk mu metti. Waaw, te ñun ñëpp dañ jaar ci ndaw comme yéen, kon war nañ leen mën a comprendre. Mais nag on a toujours accepté de se remettre en cause, d'avoir un esprit critique. La critique et l'autocritique, vous devez l'ériger en règle de conduite. Avec le temps viendra tout à qui s'y attend, comme le disent les Ivoiriens. Ok.